Bu ñu naxante.
D'accord. Alors président, fan yee ñu génn, gis naa sa benn vidéo bu xale yi sax dagg def ko ci TikTok bi, ah, nga naan su ma fekkoon le président Macky Sall di xeex ak nit, li may njëkk a def mooy jël yat fëgg ko le président de la République Macky Sall. Alors dégg naa léegi aussi nga fi wax ay dañoo am njiit lu bon. Dégg naa la aussi nga naan le président dafa taxawee taxawaayu jimboori. Maanaam loolu yàpp le président la wala maanaam lan moo tax nga yëkkati genre kàddu yooyu di ko teg la ci kaw le président de la République?
Mais ku mel ni tama ñu tëgge la ni tama.
Mais institution, le président de la République, ngay jël ay yar di ko fëgg.
Li ma wax, image caricaturale la. Da boo ko tegee ci contexte am rek du ñaaw.
Ah mais
Liñ ma posé question. Dama ne leen bu ma gisoon Macky Sall jàppanteeg nit di xeex, su ma ñëwee li may njëkk def mooy sot ko moom, maanaam jël yat gi fëgg ko ba pare doog a laaj waa ji ne ko loo joteeg moom.
Mais aussi yow nga bëgg a jiite la réew mi aussi toog naan ay le président de la République.
Oui.
Damay jël ay yar di ko fëgg doog a laajte lan la jotee moom. Loolu aussi, loolu mooy waxi politicien la wala waxi lan la aussi?
Xam nga waxin Waxin day
Tamit loolu laa bëgg a comprendre man. Déggin la laaj, mais aussi man xaw ma nan laa ko mën a déggee.
Métaphore bi ñu lay wax. C'est-à-dire que duñ ni la nangam li ñaaw na rek nga jël la ca ginnaaw indi ko, déedéet. C'est-à-dire wax bi jàppal ko ci contexte ba ñu la ko joxee, c'est tout simplement ça. Man ku ma xam-xam ne du ma wax wax joo xam ne wax ju jéggi la. Dégg nga ma léegi bi nga ma waxee ci Branco. Branco xaw ma Paulo.
Juan Branco.
Juan Paulo Branco. Anyway, so bi nga ma waxee ne ma dafa wax naka sudul noonu ci suñu président. Je dis man mun naa bañ a ànd ak Macky Sall, mais il incarne le Sénégal, donte lu ñu xase moom moo ñu ko yóbbee. Mais nag du ma nangu kenn ku jóge bitim réew di ñëw di dal ci kaw Sénégal, parce que jàpp naa ne ci kaw Sénégal nga dal.
di xotti war ma
Ma ne la ki gën a bon ci Sénégal moo ma gënal man ki gën a baax France. Pourquoi? Parce que c'est un Sénégalais. Et jàpp naa ne suñu commun vouloir de vie commune moo fa nekk au-dessus de tout. Donc c'est juste pour dire que kaddu yi nga xam ne yëkkati naa ko wala wax naa ko, day tekki tout simplement que man ak moom amuñu problème personnel. Man problème bi ma am ak Macky Sall rek mooy dëngte gi mu dugal ci réew mi, ñàkk am kaddu gi mu dugal ci réew mi, deltu ginnaaw gi mu dugal ci réew mi. Boo bëggee tam mbisaan mën naa la wax luy dellu ginnaaw gi.
Ah, war ngañ koo wax kay, parce que tamit croissance deux chiffres.
Croissance deux chiffres. Croissance Croissance à deux chiffres, misaan.
à deux chiffres.
Waaw.
Du lu ñuy def ci poche. Croissance à deux chiffres day feeñ ci nit.
Waaw, dañ ko war a nemmee ko ci dundinu askan
wi. Yeeg ci forage yeeg.
Waaw, mais justement am na kilifa gu mag gu waxoon ne Réew yu néew doole yi, ñi nekk ci réew mi, bu ñu bëggee sàcc alalu réew mi, ci ay grands travaux lañ koy jaarale.
Comme Dubaï kay.
C'est très important. Ma dellu si waat ci li ma la doon wax ne la du croissance mooy lifin réew. Tunisie bi muy am printemps arabe, seen croissance ci ñaata la nekkoon? 17 xaw ma. Sierra Leone bi ñuy am Ebola, seen croissance 21 la nekkoon, 21. Alors que amuñu ambulance bu yóbbu nit ñi pour ñu faj leen. Donc man li ma jàpp su ma diggante ak Macky Sall lenn rek la. Man aw ma ak moom problème personnel. Li mu yàq réew mi laa ko mënul baal. Yàq réew moomu, deltu ginnaaw gi nga ma doon laaj léegi. Indice du développement humain, Sénégal ñaata place la jël fi mu nekk nii? 19 pays la ñu raw, alors qu'on faisait partie jadis des 25 pays les plus pauvres du monde. Léegi ñu ngi bokk parmi les 19 pays les plus pauvres du monde. Kon avancé wuñu de, jàmbaar, ñu ngi dellu ginnaaw. Deltu ginnaaw googu Macky Sall la. Waaw, bu fekkoon ne tey jii nit ñi la ñu mënoon mënatuñu ko, tey jii añ, reer, ndékki doon jafe-jafe, tey jii nit ñi mënuñu am ñaari njël ci Sénégal, tey jii la borom kër yi gën a toskare ci Sénégal, tey jii problème mu loyer mënuñu ko lijjanti ci Sénégal.
Tey jii ñu ne la vie est chère, daal di woo nit ñi ne dañuy trouver solution, naxe mbaay. Tey le kilo ceeb gën a nekk fa mu nekkoon 550, kilo suukar 700, na fekk nga teg ci bët. Lan moo ko waral? Ma ne leen naxaate la, parce que ñoom ñi ñu jiite xam nañu ne pour wàññi njëkk yi faaw nga wàññi taxes yi. Boo wàññiwul taxes yi, ñii di commerçant yi mënuñoo wàññi njëkk yi. Kon d'accord nga ne dañuy nax nit ñi. Kon ma ne la man su ma diggante ak Macky Sall, problème boobu rek laa am ak moom, problème mu deltu ginnaaw réew mi, problème mu yàq jikko yi. Tey ji yow sa doom boo koy jàngal sàmmal sa kàddu, Macky Sall nga koy jox exemple? Est-ce que Macky Sall nga koy jox exemple? Vas-y Misane, tontul, doo tontu.
D'accord. Alors président, fan yii ñu génn aussi gis nañ le procureur général Ibrahima Bakhoum def sortie wax ci ay commando ak def sortie wax ci ay tentative d'assassinat bi Ousmane Sonko doon tuumal nguurug Sénégal, wax ci rapport Cour des comptes, wax ci ponk yu bëree bëri bëri. Ban appréciation nga am ci moom sortem bi?
Moom?
Waaw, Ibrahima Bakhoum, le procureur général.
Mooy procureur bu mujj bi.
Waaw.
Dafa jaar fi ay moroomam jaaroon rek. Am na ku fi waxoon force spéciale xaw ma.
Waaw, force spéciale.
Amul ku ko jiitu woon.
Amoon na fi, waaw.
Occulte.
Force occulte am na fi, force spéciale am na fi.
Moom Bon, il faut s'attendre à beneen boo xam ne ils te diront benn garnison wala escadron wala dañuy caaxaane réew mi.
commando aussi am na fi. Gëmoo seen wax yi?
Mais non, dañuy caaxaane réew mi, mon frère.
Mais gëmoo li ñuy wax
Non, dañuy caaxaane réew mi. Xam nga, gis nga, loolu laa la doon wax léegi. Gis nga, bu ñu demee ba am na loo xam ne même boo ko xamee ci réew, stabilité réew ak lépp loo xam ne dafa jëm ci aspect économique gu réew, war na tax nga garder ko ba pare nag dérouler ko, mais du loo xam ne da nga koy wax au vu et au su de tout le monde.
Mais bu ñu la tuumalee aussi.
Ah, mais ñan lañ tuumal?
Mais Ousmane Sonko la tuumal.
État moo am doole. Xam nga tey da ngay des fois nga dégg gars yi naan la oui, bàyyi leen kii bi nu nga résistance. Oui, nañu bàyyi résistance bi. Mais nit kuy résister, c'est parce que dafa am ku koy dóor. Kiy résister, c'est parce que dafa am ku ko attaqué. Làmmiñ bu waxul dëgg wax safaan wa. Bu fekkee ne kii dóore waxuloo ko ne ko bàyyil dóore bi. Waaw, kii résister doo ne ko bàyyil ñu dóor la.
Kuy résister ak comment résister aussi.
La façon.
Non, xam nga ku ñuy dóor moom.
Cocktail molotov.
Ndax yow yaa ngi nii di résister te résister woo comme ni résistance bi ñu
ku ñuy dóor moom. Ku ñuy dóor la rek. Xam nga toog fii.
Yow kenn dóorul la.
Jàkkaarloo yow, jàkkaarloo sa affaire bi mu sedd guy, nga tegle say tànk te naan waa ji non, yow bàyyil bu résister ti. Man d'accord ma ci loolu. Moom mi nga xam ne moom moo jiite réew mi, moom moo am obligation stabilité pour Sénégal. Moom la war, moom la ñu takkal caq yi. Donc lépp lu jëm ci luy dalal Sénégal, kenn dong la war, mooy le président Macky Sall. Et il faut qu'il le comprenne.
Mais ñiy woote aussi manifestation, ñi nga xam te ni aussi à chaque fois dañuy gis seeni discours aussi mu nekk discours yoo xam te ne nii ñu bëri dañ koy ñaawlu. Est-ce que ñooñu aussi ñoom tamit ba waruñu bo participer ci jàmmi réew mi tamit ñooñu tamit?
Mais jàmmi réew mi moom la war, moom mi ñu takkal caq yi jox ko réew mi. Ñi ngay dóor, nee naa la ki ñuy dóor kenn waru koo wax ne ko moytul wala nga bàyyi ñu dóor la. Làmmiñ bu waxul dëgg rek wax safaan.
Kon yow da ngay rafetlu daal dëkk bi nii mu mel jamono ji, manifester suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Sa koñ yow cité Kër Góor, gis nga nu mu mel jamono ji nii, bés bu Yàlla sax takk der yaa ngi fa, grenade lacrymogène yi di jolli. Loolu yow looy rafetlu la wala looy encouragé la?
Mais non, xam nga loolu ki ko waral kenn la, Macky Sall la. Macky Sall bu bàyyee ñëpp.
Non, mais li nga wax ni
Macky Sall bu bàyyee non, la stabilité du pays mu ngi ci épaule Macky Sall. Moom la ñu fal. Nee naa la dañ ko jox réew mu ne ñum ànd ak dal, ànd ak jàmm. Nga la way na góorgóorlu ba buy dem mu bàyyi fi réew mu ne ñum, parce que moom jeexal na. Macky Sall moom amatul lenn loo xam ne dana ko wax sénégalais yi ba sénégalais yi delloowaat ko après 2024, parce que déjà moom du bokk. Donc stabilité réew moomu dafa commencé ci moom.
Xam nga yow yaa ngi naan président du bokk, te yow nekkul ne yow yaay waxaate kii mooy bokk wala kii mooy bokk.
Ah non, ankay.
Li ngay wax ni dafa yomb aussi. Toog sa jàkkaarloo toog jàkkaarloo caméra yi ne du bokk, mel ne yow yaay habilité à wax kii mooy bokk, kii bokkul aussi.
Mais Mandione,
Président aussi loolu tamit.
Mandione, nee naa la sànq, réew ay loi la ak ay règlement. Loi ak règlement bi ci réew mi. Moom Macky Sall bu jiitoo sax Loi yeeg règlement yi moom ay vaaram a ngi fi. Moom moo wax ne réew mi fal nañu ko benn yoon. 2019 mooy ñaareelu mandaawam, bu ca paree jeex na. Yegg sax ba ci.